Ins bi ñu toll ni moom, waaw, ñu ngi ci préparation tabaski. Waaw, te bijou moom dafa bokk ci sañse tabaski. Ins bi jigéen ñi nag, waaw, ñu ngi ñëw de ndànk-ndànk. Wax dëgg si Yàlla, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, mais xam nga tabaski bi peut-être affaire bi ni mu demee la quoi, moo tax. Mais peut-être ci kanam dinañ ñëw nice, mais ñu ngi ñëw ndànk-ndànk daal, waaw. Mais Guèye Frère moom ñu ngi sañse, ñu ngi branché seen bijou nice, préparé wu, waaw, prêt bégal bépp jigéen boo xam ne yaa ngi Ziguinchor. Bijou ñu ngi jaay, dañuy jaay plaqué, argent, or, yëpp dañ ko dee jaay, waaw. Guèye Frère, waaw, dañu am chaîne bu gudd, dañu am ras de cou même, dañu am bi nga xamante ni bu la neexee daf ko ras de cou, bu la neexee nga bàyyi ko mu doon chaîne bu gudd. Actuellement nice noonu. Waaw, actuellement moom yor nañ fi ay montre plaqué, ay montre der ak montre plaqué yu góor ak yu der encore, ay jaaru nopp, bijou collier, ras de cou. Dañuy jaay ay ngalam, waaw, façon bijou boo bëgg daal daanaka dañ koy am. Waaw, comme actuellement nii dañu am bijou bi nga xam ne moom la gars yi di wax xaw ma marichou. Waaw, am nañ yooyu, am nañ beneen bijou bu ñuy wax poté pot xaw ma. Waaw, am na bu ñuy wax pot tamit, boobu am na fi pot.
Man de ay sac laa ut si woon, waa sac pour tabaski bi. Ñëw naa, fekk naa fi ay sac yu rafet, sac yu tendance, waaw, te prix bi tamit abordable na, waaw. Waaw, takkaay yi tamit gis nañ fi takkaay yu rafet tamit, voilà, yëpp rafet na, kontaan naa lool. Waa tabaski bi da ciy baax tamit ñu ut si ay takkaay yu rafet, ay sac yu rafet yu tendance, ay kii waa ànd ak yére yi yu ma nekk, ay montre yu rafet, voilà et tout, waaw. Man de maa ngi leen di wax yéen ñëpp ngeen daw si ñëw, parce que gis naa fi ay kii yu rafet moom, ku ko def moom di nga bég moom, di nga sañse ci tabaski bi moom, waaw, di nga am lu baax. Waaw, pare naa, sama tabaski mot na.
Takkaay yi laa ñëwoon wut si, jaaro yeeg chaîne yi, comme dañu jublu ci tabaski, il faut comme nee nañ fii dañoo wàññi bagage bi, bagage bi dafa doon cher, mbaa nga dem ba Dakar di ko wuti. Yàlla def na nag ñoom indil nañ ñu ko fii, ñu gën noo yombanal ñi nga xam ne ñoo nekk fii Ziguinchor. Moo tax ñu ñëw fii xool yu baax yi ñu fi indi, moo ñu fi indi tey. Bag yi kontaan naa bu baax, ndax bagage bu rafet rek lañ fi nekk. Jënd naa bag, jënd naa montre, jënd naa jaaro yi yëpp ci tabaski bi daal, bëgg mu baax. Kontaan naa ci bu baax a baax, yéen it kontaan nañ ci yéen trop trop. Seen liggéey rafet na, macha Allah, yéen a ngi fi nekkal askan bi, macha Allah. Rukk yeeg rukkaat yëpp ngeen di dugg di bëggal nit ñi, kontaan nañ ci yéen trop trop. Seen liggéey daal ci kaw ca kanam.